Salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limites TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen différentes émissions, rawatina émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Gise ak, la rencontre avec. Alors Gise ak nag, comme ni ma koy faral di waxee, lépp luy soxal actualité bi dañu koy faral di waxtaane. Moo tax très souvent ngeen di gis ay invités yu différentes. En fait, tey ñu invité kii, suba ñu invité kee, parce que dafay dépendre ci actualité wala li ñu taamu ngir daal di koy waxtaane. Alors tey xam ngeen ni nag people bi fan yi xaw na yënguwaat de temps en temps, mu pause politique bi jël, mais teewul people bi yënguwaat na. Li tax mu yënguwaat, loolu war a ñu indi ki ñu fi invité war a seq moom waxtaan di 6000 problèmes. 6000 nag ñëpp xamoon ko autant ci ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Léegi ñu ngi ko xam ak Wally Ballago Seck. Loolu bokk ci li ñu war a waxtaanee, mais balaa ñuy sori nag dama koy nuyu baak mu nekk waa Sans Limites TV. 6000, ñu ngi lay ziar. Dafa mel ni c'est la première fois ngay ñëw fi moom suñu bureau bi.
Asalaamaaleykum réew mi, salaamaaleykum àdduna. Ousseyn, maa lay nuyu. Du nuyu sa DG, du nuyu waa Sans Limites yëpp. Du nuyu cadre yi fi nekk yëpp. Gis nañ liggéey bi, liggéey bi rafet na trop. Logo bi rafet na, macha Allah. Lii wane ne ni wax dëgg Yàlla yéen a ngi liggéey si développement attribution réew mi. Parce que kenn ku ne xam na ni carrément presse, soo ko joxee gëdd rek, mu delloo la bénéfice am. Di nuyu Sénégalais yëpp. Di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao, di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao, di nuyu waa Sam-Sam, di nuyu son excellence président Wally, di nuyu Omaro Gueye, di nuyu membre gouvernement yëpp. Di baalu ak si weeru koor bi. Di ñaan Yàlla jàmm si réew mi. Di nuyu samay xarit. Di nuyu ay Ali Ndiaye, sama xarit bi, sama grand, di nuyu Baye Ndiaye. Di nuyu képp koo xamante ne soppee 6000 nga rek, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di ñaanal Yàlla nag ñu jiitu. Yàlla na Yàlla xaaree àjjana. Ñu fi des, Yàlla nañ fi Yàlla baax. Ñu leen di ñaanal. Di ñaanal ñi si kaso yi, Yàlla na fi Yàlla génnee, ñi si hôpital yi. Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen njaboot ci barke Yonent bi, ci barke Alxuraan karim. Jërëjëf.
Alors dañu gis nag moment bi dañu gis ne artistes yu bëri ñi ngi way leader politique yi, ñii ñi ngi way opposition bi, ñi ngi way Ousmane Sonko, Diomaye, ñi ngi way président Macky Sall wala sax Amadou Ba. Mais dañu gis Abdou Guité Seck, dégg nañu way bi, Daba Seye, dégg nañu way bi. Noo gis mouvance boobu noonu, noo ko gisee? Surtout nag li ci xaw a différent mooy ñu bëri dañu way Diomaye ak Sonko, te loolu jafewul, yombul lu ñuy gis ñuy way ay opposants, surtout moment bi.
Jërëjëf Ouzin si question bi, dama siy sawar di tontu bu baax. Mu nekk question boo xamante ne ba ma gisee artistes yi génn di commencer di woy ay leader politique, en fait je me disais nii Sénégal, est-ce que xam nañ la muy rôle influence? Ouzin, artistes Sénégal yi, certains artistes dañoo woy di.
Ah bon?
Ouzin, à 72 heures de l'élection, pourquoi génne ñu ay son avant? La ma tax woy ñu Anta Babacar Ngom. Dama gis ni réew bu tollee foo xam ne carrément tey population baa ngi souffrir si dund bu metti. Ndaw ndaw yaa ngi jël gaal di génn réew mi di dee, ñii di dund. Di dem Europe di tumuranke, di dund lu metti. Nga nekk artiste, nekk un porteur de voix, war a wax si loolu. Feebar faju. War a woy si loolu, woyoo si loolu. Nga bàyyi ba à 72 heures des élections ngay génnee ay woy di ko jëmale si Amadou Ba. Loolu dama jàpp ni seen poste dong moo leen ñor, mais pas réew mi. Nañu respecté peuple bi. Beneen bu stop di nga son excellence président Wally. Franchement parler, bopp bi dafa baax car macha Allah. Ba pare entourage dafa baax. Dégg naa sax démb am ko naan 6000. Président Wally woy na Amadou Ba. Son excellence ba muy woy Amadou Ba, fan la ko woyee? Concert partiel. Waa kër Amadou Ba yi ñëw leen mu woy leen. Amadou Ba, c'est un gars que je respecte beaucoup. Mais ji nga la majeure partie ci artistes Sénégal yi, jeunesse bi ñoru leen, réew mi ñor leen, seen poste moo leen ñor. Nañu respecté peuple bi. Am nañ droit na ñoom far fa leen neex, mais waruñu koo fësal. Lu tax ñu koy fësal? Koom-koom, xaalis moo tax ñu koy fësal. Mais loolu day yàq réew. Boo demee Nigéria, maa ngi dem Côte d'Ivoire. Les grands artistes, li lu artistes Sénégal yi def nii au 72 heures des élections, xalaat ñu koo def.
Waaw, mais 6000 bu ñu nangulee par exemple benn Daba Seye ah way ki nga xamante ni moom mooy Diomaye ak Sonko, Abdou Guité et cetera, lu tax mënuñu ko nangul Sidi Diop bu woyee Amadou Ba?
Non, man je suis pas là pour Sidy Diop ou bien beneen artiste, mais dama ne artistes Sénégal yi, certains artistes dañoo woye de, ñoom ñoo tax ñuy saaga artistes yi. Am ñu dignité, am ñu ngor. Gaynde.
Waaw.
Képp ku jën woy Amadou Ba, c'est parce que koom-koom ngay xaar ba pare da ngaa toog lire sa gis àll bi sénégalais yi nu ñu toppee Amadou Ba. C'est pour cela nga jàpp ne Amadou Ba day falu, moo tax nga génnee ko son, mais génnee ko ngir dara. Da nga ko génnee ngir en retour sa intérêt bopp. Ouzin, artistes yi mun ñoo nax, ñoo la ngeen a yeewu fopp. Bi ñu génnee seen i son, ñun ñoo koy jënd, ñun sénégalais yi ñoo leen di déglu. Ñoo leen di encouragé bañ toll au sommet. Kon nañ respecté sénégalais yi ak certains disant influenceurs. Ñu ngi yàq réew mi. Ñu ngi xamal réew mi. Liggéey yi jàng amatul njëriñ. Réew réew link la. Sénégal bi ñu demee ba ab jeune jàng bay bëgg a dee, mënoo am salaire de 150 000 francs. Bi ñu demee ba marchand ambulant di topp ci oto di daw ngir am 3000 francs yu mu yónnee seen waa kër. Ñu dépense yi, lekk si, dund si. Problème la, yaa problème. Benn 6000 toog këram di nelaw, xëy yor sa portable, ut say link, dem bureau jàmbur, woyaan martaat fen, wax loo xamante ne rafetul, jaaduwul. Ngir koom-koom bi ñu lay jox. Kon ñu ngi gëmloo jeunesse bi. Liggéey ak jàng am fi njëriñ. Ñu ngi yàq réew mi.
Mais Sim, li ma la bëgg a laaj un peu te dama gën a préciser question bi mooy, par exemple, da nga bëgg a wax ni ñi nga xam ne ñooy way Amadou Ba, moment bii une semaine moo ci des wala 5 jours, da nga bëgg a wax ni ñooñu xaalis kase kase moo tax ñu
Xaalis moo tax ñuy woy ba pare ñoom dañoo lire sa gis ni Amadou Ba si sous raison bi sénégalais yi ñu ngi koy topp. Mais c'est normal, Amadou Ba di nga sous raison bi. Amadou Ba, c'est normal ñu topp ko. Xam tax loolu? Parce que xam nañ ni gouvernement bi mooy seen opposition. Xam nañ ni Amadou Ba yor na des centaines des milliards yu muy joxe. Kon c'est normal bu demee sous raison bi sénégalais yi topp ko, parce que ku ne xam na ni sous raison bi dafa ndóol. Comme bi demeewul noonu. Lenn mooy seen liggéey, commerce ak transport. Kon bu ñu woowee benn Ouzin ne ko damaa bëgg nga utal ma 10 car, Amadou Ba dafay ñëw. Xam nañ ni tu auras 10 millions. Moo tax peuple bi di génn, mais nag yuuxu mun naa jug foo xamante ne kenn Foogeewu ko.
Foogewuñ ko.
Diomaye Faye peut gagner l'élection, ah.
Ah bon?
Bien sûr. Grand. Xoolal ñi génn di yuuxu.
Waaw.
Ku nekk junneem ak 10 000 francs moo ko ñor. Mais sur les urnes, il peut gagner.
Moom
Cool yi bëri na trop nag. Influenceurs yëpp ñu ngi daw.
Waaw.
Ndax koom-koom, ndax après en retour li ñuy gagner. Mais il peut gagner.
Mais justement, ñu si influenceurs yooyu noonu, par exemple moment bi da nga jàpp ni surtout par exemple bu ñu jëlee ci kaaw Sidi Diop, parce que moo gën a récent, moo ko mujjee waay, boo xoolee, ndax da nga jàpp ni manque d'entourage la wala da nga jàpp ni encourage ñi nga xam ñoo ko dar, ñoo ko ñoo kiiwul daal, ñoo def seen liggéey, entourage bi?
Ouzin, man awma li muy wax si Sidi, sama yoon nekk su moom. Barke Yàlla, bu doon tëgg fii concert sax du ma yendu si kër gi.
Ba léegi nii.
Su doon tëgg concert fii, du ma yendu si kër gi.
Ah mais gars yi ñoo wax naan 6000.
Lenn Non, xaaral ma ñëw, Ouzin.
Jubóo am na. Waaw.
Lenn laa mun sama diggante man ak moom. Mooy fu ma toll di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex. Mais ñëw ma fi sax ngir Sidi quoi. Je suis pas là pour ça. Mënumaa ànd ak avec la santé du peuple.
Waale.
Wally def ma li ma def. Wally dimbali ma, service sama vie.
Ah mais yaa Sidi démb la woon nag, sénégalais bu ñu la xamee Sidi tax ñu xam la nag.
Ouzin.
Ci benn côté en fait.
Non, bañu ma loolu. Mais président Wally dafa service sama vie. Ouzin, man dama doon échoué. Man vie bu garaaw laa yoroon. Li nekkoon sama bopp dafa garaaw. Ouzin, man sant naa Yàlla ba ma jotee Wally. Wally yóbbu ma si yoon. Ouzin, ba ma demee kaso, Yàlla damaa dimbali. Chaque jour na ma wax ko, ñu bëri jàpp dañuy comédie, damay comédie. Ouzin, Wally damaa dimbali. Barki yeneen Yàlla Muhammad. Sama yoon Wally da ko leeral nañ, barki Rasuulillaahi da ko leeral nañ. Ouzin, réew mi ba ma jógee kaso ba léegi, est-ce que dégg nga ma si benn problème?
Waaw.
Déggoo ma si benn problème.
Mais Wally lan la ci?
Déggoo ma si benn détail. Ouzin, Wally dama jàpp ni suñu borom moo ko yebal ci man bu dimbali ma. Ouzin, li nekkoon sama bopp ci affaire de banditisme. Ouzin, su ma yaay yaakaaruma. Ouzin, au moment ba may jàppante Wally, ñu may jël si du ma yóbbu si yoon, maa ngi waroon continuer samay 2 ans yi ma waroon def au niveau de la TTL. Parce que man logistique laay jàng te moom laay liggéey. Ouzin, ñu yóbbu ma kaso, si borom dimbali ma si kaso bi, ma fay jaamoo Yàlla à cause de Wally, parce que moom ma yóbbu woon kaso. Ouzin, Yàlla dimbali ma, son excellence président Wally, man. Man xam naa fi ma jëlee ak fi ma yóbbu. Barki Rasuulillaahi, te ba tey man ak Wally toogaguñu, waxaguñu ensemble. Mais Wally ku ma dimbali la, Ouzin. Ouzin, man sànkoon naa bu yàgg. Ko xamoon 6000 démb ak 6000 tey, war nga xam ni président Wally dimbali na ma.
Mais bala ñuy tëj parenthèse boobu, dañu gis Fadam 2 chroniqueur, bon, et tant d'autres aussi ñi ñuy faral di woowee laa ko mën a tuddee influenceur, ñuy def ay vidéo, ku ci nekk ni Amadou Ba la ñuy jàppale. Est-ce que jàppoo ni seen droit la aussi?
Ouzin.
Fadam, waaw.
Avant Fadam. Juga président Wally ni ko goree ngi. Dama rëccu sama àdduna quoi, dama rëccu lu bëree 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 bëri bëri sama diggante man ak moom.
Comme attaques yi ñu ko doon attaqué ak yooyu.
Waaw. Waaw, même loolu lépp ñàkk xam la. Ouzin, imagine carrément actuellement ni ñu ngi si koor.
Ku ne xam ne ni Sénégal dafa ndóol. Koom-koom yi demeewul noonu. Président Wally fan yii ginnaaw moo ngoon France ba koor desee 4 jours la ñibbisi. Ouzin, ba mu ñibbisee, képp koo xamee carrément tey xaritu yaayam nga wala ku jege yaayam nga, jël na ñaxam jox la ko naka yaayam doon defee. Di ñaanal Soxna Jaaga. Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ouzin, képp koo xamee carrément tey takk nga si Wally, Wally jël na koom-koom def ko si yow. Képp kii Sénégalais jël na ñaxam def ko si yow. Ouzin, Korité noonu, Tabaski noonu. Ouzin, nga am artiste boo xamante ne day jël plus de 20 millions di ko bàyyi si hôpital yi ngir koo xamante ne sénégalais boo xamante ne néew yi doole nga war a fajoo. Bu ñu wooyee Wally mu décroché. Ouzin, amul benn PDG boo fi yow mu décroché ku dul Wally. Kon mu nekk ni ku baax. Mais man si mi noonu Wally damaa dimbali, Ouzin. Dafa sauver sama vie.
D'accord.
Ouzin, jamono gii leen dong lay focus muy suma liggéey. Dama ren damay jàngiwaat parce que mois de juin lay tàmbali. Sama kuréel soir yi. Damay jàngiwaat. Ouzin, liggéey, jàngi, président Wally moom rek moo ma intéressé. Ba pare nag di ñaan Yàlla suñu borom. Di wax këpp ki sénégalais, rawatina Faramareen yi, nañu waajal le 27 incha Allah rabbi si kàttan Yàlla, anniversaire président Wally, ñu si woo sénégalais yëpp biir si Ci li ko sénégalais yi defar.
D'accord. Waaw, le 27 dinañ si ñëw, xam naa certainement moom la ñuy daanal émission, mais laataa loolu sànq ñu ngi ko doon cof, xam naa foofu dañ koy boros rek ndax ci benn sillage nga doon waxee mooy influenceurs yi sa Fadam. Bon, c'est vrai que ñoom ñëpp ay influenceurs di tuddee seen bopp.
Du ñu ay influenceur.
Ah bon?
Influenceur.
Mais est-ce que nekkul seen droit ñoo jàppale Amadou Ba bu leen neexee aussi?
Seen non, dafa naa la. Ouzin, ji nga influenceur dafa yomb Sénégal quoi. Ouzin, influenceur bu njëkk mooy da ngay jàng. Minimum da ngay jàng, sa bopp bi tijjeeku. Gars yi jànguñu français bu baax sax mu ñu koo làkk. Toog si plateau yi di sonal nit ñi. Le cas de Fadam. Xam nga làmb ngay chroniquer. Si làmb leen nit ñi xamee. Bien vrai que ni si làmb nga ne. Yow làmb ji nga nekk sax say victoire bariwul. Dégg naa trois combats nga am trois défaites. Kon tey bu génnee encore def vidéo, xamal tamit wax ak moom parce que dafa génn def vidéo ne moom ànd ak kenn. Mais gis na ni Amadou Ba, c'est le bon profil. Kon am na ku ma àndal. Kon bu mu wax ànd ak kenn. Xam nga ñoom dañuy wax ba pare.
Est-ce que nekkul dafa analyser aussi?
Non, analyser wul. Non, analyser mooy da ngay joxe sa xalaat. Mais pas nga wax ni 6000 c'est le bon profil. Daa wax li muy wax ba pare. Tourné waat en retourné. Mais Amadou Ba mii la gis. Mooy profil bu baax bi. Kon analyser wul. Gars yi xam nga la ma ñor. Seen koom-koom. Ouzin, gars yi nañ liggéey. Gars yi nañ liggéey, nañ gamaat seen bopp. Ouzin. Gars yi ji nga génération ñoom Fadam. Dañoo échoué, dañoo échec total. Xam nga dañu échec. Mal gouverné pendant des années, de 1960 à 2024. Nous sommes mal gouvernés. Képp kii jeune, échec nga. Waaye léegi Ouzin, ñun ñii nga xam ne carrément ñoo judd 93, 92. Ñun ñoo war a rayante. Fexe ba mooy ñii di ñëw si ginnaaw, seen avenir bu baax.
Avenir baax.
Loolu mooy yoon. Mais munoo téye sa téléphone, musoo sinap néewi doole, musoo sinap ki yelwaan. Booy nekk si tali bii di topp oto yi di daw, di am li ñuy jaay. Dagale ko bu 10 heures jotee ñu génn si Orange Money yi, si Wave yi, di ko envoyé seen i waa kër dëkk ba, pour ñu am li ñuy dundee. Gisoo benn influenceur bu taxaw si autoroute bi di woo booy di leen filmer pour xamal nguur gën a jàppale booy yi. Parce que duñ ko def parce que xam nañ ni booy yi am ñu leen jox. Li ñuy wër, borom teraanga, borom xaalis, borom oto. Gars yi nañ bàyyi li ñuy def. Ay Fadam kenn bañul ñu for. Mais nañ for. Mais buñ nax askan bi mu d'ailleurs sax ñoom mun ñoo nax. Mais nañu respecter peuple bi. Nañu respecter la constitution du pays. Ok.
D'accord. Muy foog ñu laal aussi ci mbir mi, coow li. Mais dañu jékki-jékki rek gis, comme très souvent ni ñu ko tàmmee di gis Sénégal, jékki-jékki rek gis benn audio fuité, nit di si attaqué aw ama, ñu gis muy attaqué Sidi Diop ci audio bi. Bon, c'est vrai que nee neen audio bi moom assumé na ko, mais neen audio bi dafa yàgg. Déjà bi nga déggee audio bi ak ñëpp xam aw ama ni mu mel ak Sidi Diop ci di ko xeexal dem ay soirée ak yooyu, d'abord bi nga déggee audio bi rek, en tant que kuy yëngu ci showbiz bi, lan nga njëkk a wax? Ndax bett na la?
Ah non, aw ama moom intéressé wu ma. Fa laay tàmbalee quoi. Intéressé wu ma, du ma wax si moom, sama yoon nekk si moom. Mais bébé Eva.
Waaw, bébé Eva oui.
Dama koy conseillé rek, bébé Eva. Xoolal ni nga mel. Xoolal ni la Yàlla def, ni nga jongo maaw. Rafet, taaru. Baax. Je sais que ni ko baax nga. Parce que fréquenté wu ma, mais ñi muy fréquenté xaaj bi samay xarit lañu. Nga nekk doomu banlieue.
Yéen ñi war nga ko mun a bañ. Bu la nit defee lu metti, dugal sa néeg jooy, mais pas toog si internet bi taal sa live di jooy. Sa morom jigéen di la menacer, di dal sa kaw ngay jooy pour lan? Jigéen ju rafet du xuloo ak jigéen ju ñaaw.
Ah, ku ñaaw fi?
Non, dama ne jigéen ju rafet warta xuloo ak jigéen ju ñaaw.
Waaw.
Ni nga mel, Yàllaa la ko def. Man bébé Eva lay waxal de.
Waaw.
Ni nga mel, Yàllaa la ko def. Gëmal sa bopp. Nga toog sa wetu yaay. Nga jóge appartement yi nga nekk, bu dee yaa ngi si appartement, nga dellu sa yaay. Loolu bu Ndakaaru fii.
Waaw.
Nu mu guddi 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 guddi, am nga oto bu lay yóbbu sa kër. Soo wàccee nga ñibbi. Sa réputation mën a baax parce que nit ñi mën la dëkkal foo dëkkul te alors que mën ngaa nekk nit ku baax. Loolu laa am pour conseil ko moom bébé.
Pour conseiller bébé Eva, bon, yow yaa si dugg, dama la ko doon laaj nga ñëwaale si, mais bébé Eva, pour ñi nga xamante ñu ngi seetaan te comprendre ñu, dafay tuumaal ki nga xamante mooy Awa Ama, da ko fekk mu jël table di soirée Sidi Diop, moom ak ay xaritam, mu ñëw fekk ko fa ni ko jugal, harcelé ko ba ñu xawoon a nar a jàppante. Ci li mu wax moom bébé Eva, Sidi Diop moo ne ko demal, après dinañ ko régler. Loolu moo indi coow li, te loolu ñu jàpp ni moo indi coowal audio bi. Léegi yow ngay conseil ki nga xamante mooy bébé Eva. Léegi Awa Ama, lan moo tax muy menacé selon yow ci ay live am bébé Eva, naan ko lii waxoon naa la Mouhamed Alla Diop du la takk ak yooyu yëpp dégg nañ ko mu koy wax. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, parce que ñàkk jom bébé Eva rek. Parce que tey bu fekkoon tey benn sañ-sañ bi daa nekk si moom, mu nekk nitu coow ni moom. Kon attaque bi du sori.
Ah bon?
Waaw, parce que moom moo ñàkk jom, ñàkk fayda. Ji nga doomi aadama bu la yabee, sa si yow la. Ni muy comportoo baaxul. Nit bu la songee coow te tooñoo ko, bu ragal coow moom benn yoon ndax tooñoo ko. Ouzin, booy ay jigéen lañu, xam la ma leen war. Toog seen wetu yaay di leen jàppale, di xëy liggéey wàcc. Toog ba jëkkër bu baax fekk leen fa, takk leen yóbbu. Mais pas nekk si internet bi en tant que jigéen du sumb naan génne laa. Jigéen ji nga, xale jigéen ñi ñu ngi foy lu garaaw. Da nga siy ànd ak jigéen 5 ans, si sixième at bi nga war koo takk.
Waaw.
Nga xëy xuloog moom, mën naa la nii. Pourtant ni ma baaxee. Mais xamoo ni gaynde laa su ma meree. Loolu góor da lay baax. Jigéen du doon gaynde, jigéen muus la nekk wala xar. Jigéen day lewet. Seen terme yooyu ñuy wax nañ ko baax, ay dem gaynde laa ak. Pour lan nga war a nekk gaynde en tant que jigéen?
Ouais.
Un jour viendra tu devenir un mère. Pour lan nga war a nekk gaynde? Ouzin, en tout cas daal bébé Eva li mu ko wax.
Waaw. Waaw.
Kon conseil na ko jël. Na retourner c'est sa maman. Mu toog fa. Lu mu liggéey, ñëw jox ko yaayam. Ndakaaru nu mu guddi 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 guddi, soo wàccee am nga oto wala taxi bu lay yóbbu sa biir kër.
Waaw.
Jigéen warta dëkk moom dong. Dañuy wonte dëgg.
Ouais.
Jigéen warta dëkk moom dong. Moom c'est en fait dama koy xool xam ni ku bëgg yaayam la.
Moom.
Waaw, bébé Eva. Parce que damay gis ay sorties parfois, xam rek li muy wax si yaay ji, li muy jëlal yaay ji et tout ça. C'est bien beau. Mais na tourné dem dëkk ak yaayam. C'est très important si jigéen.
Mais est-ce que gisoon dafa sës? Parce que ñu ngi dégg muy wax Awa Ama topp nga ma, maanaam fatt nga ma, sonal nga ma presque 2 at. Mu ngi ko jàppee harcèlement quoi en fait, maanaam kee da ko sonal, may ko jàmm ba ci wax ñu ciy tudd sax ay Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon sax nee na ñeen ñaar comme mën na leen ànd te kenn mënul fexe ba ngeen ànd, bàyyante leen, ku nekk dem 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 sa yoon.
Ouzin, nañu tëj parenthèse bi nga ñii amuñu benn njëriñ di wax si ñoom. Nous sommes aux élections présidentielles. 72 heures moo des.
Waaw.
Réew mi dafa gën a ndóol. Ku feebar doo fajoo. Kon ñii amul ñu njëriñ sax sénégalais yi. Man bébé Eva laa doon conseil ah.
Waaw.
Le reste sama yoon nekku si. Concerne ma sax.
D'accord. Comme si élection yi la ñu nekk, force ñu wax ñu waxtaan si muy am na benn soxna boo xamante ni donc mën nañ ko wax ni ñu ngi ko doon gis ci ay série yu bari, actrice la, mais gis nañ émission bi nga xam dafa ko def ak DJ Boubs, dafa dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko bu toogee ci télé bi naan suite laa nekkoon, loolu ci wax dafa ñaaw par rapport ak booy yi nga xamante ni dund nañ paquetage, booy yi nga xamante ni am nañu leen metti. Loolu naka nga ko gisee kàddu yooyu? Ba gis nañ patriote yu bëri ñu ngi koy commencé di ko attaqué ah si télé ITV la ko doon defee, muy Billy Borsaba. Xam naa du ñàkk pend bu gisee photo bi dina ma ko tegal noonu pour ñi nga xamante xamuñu ko. Voilà, mi ngi noonu waaye.
Mais c'est normal, Ouzin. Man mii 6000. Man mi nga xam ne duma dara si réew mi. Sama problème ak Wally, ba ma demee 100 000 kenn paqueté wu ma. Rawat na Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane Sonko en fait il faut nit ñi am lu ñu comprendre.
Waaw.
Ouzin.
Waaw.
Sonko, Diomaye Faye, Pastef seen projet arrangé wul ñeenti sénégalais yi. Mooy sénégalais bii tëdd këram ñu koy fay par weer.
Mooy sénégalais boo xam ne carrément liggéeyul, gontul, àddunaam yëpp si ay bureau doomi aadama la ko yaakaar, dugg si biir bureau, yuuxu Ouzin, yuuxu Baye Ndiaye, yuuxu Aziz Ndiaye, nga encaissé, nga encaissé. Ñooñu Sonko arrangé leen. Sénégalais bi nga xam ne carrément te Ouzin daa jàng bay bëgg a dee, mënut a liggéey. Ouzin, loolu lu ko dara lu ko gën a métti si àdduna. Jàng bay bëgg a dee, say waajur yaakaar mënoo liggéey. Lu gën a métti loolu. Ouzin, sénégalais bi nga xam ne carrément tey day maçon, di manœuvre, di ambulant ba sonn. Bu wàccee, lu muy naanee ndox sa amu ko. Kon Sonko dafa am ñoo xam ne carrément arrangé wu leen. Seen régime bi arrangé wul, bëggul yomb bii. Toog sa biir kër, ñu lay fay par weer, di leen virer par weer, loolu c'est facile. Dóorkat yi, Sonko arrangé leen. Soi-disant influenceurs yi liggéeyuñu, gontuñu. Trois iPhone 15 lañ yor. Fan la nga jëlee? Liggéeyuñu, gontuñu. Si bureau yi la ñuy dugg di voyage, ñu ne koy jox. Ñun Sonko arrangé leen. Sonko xam ña la arrangé? Des jeunes dignes, des jeunes braves, ku mel ni yow exemple ak ñeneen ak ñeneen say morom. Boo leen xëyee di liggéey, di ñàq, di yóbbu seen i njaboot. Sonko yéen la arrangé. Kon tey Sonko arrangé wul tey ñi nga xam ne carrément tey seen àdduna yëpp da nga koo teg si teg xel. Di nga bëri pexe jub da kaa gën. Soxna si daa réerale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Non, c'est un cadeau boo xamante ne Yàlla mu ngi ko jox ñun en Afrique, rawatina au Sénégal.
c'est série Babel.
C'est un Thomas Sankara au Sénégal.
Mais Sonko c'est pas Diomaye, Diomaye c'est pas Sonko. Assane Diouf foofu la ñuy daanelee. Assane Diouf nee na moom du votel Diomaye parce que moom Sonko du Diomaye, Sonko mooy Sonko, Diomaye mooy Diomaye. Dégg nga, du ñàkk seetaan nga vidéo live bi mu attaqué ñu bëri ni moom de toute façon moom du votel Diomaye.
Ñoo ngay nuyu de passage, suñu grand la, mais lu ma xam am na si droit. Mais gëm-gëmam si Sonko daa des.
Ah bon?
Gaynde ñun Sonko bu ñu waxaatoon nañu tourné waat dem votel ji Amadou Ba. Ñu bàyyi Diomaye tey dem votel ji Amadou Ba. Maanaam ñun si mbirum Sonko lañ topp, duñ xalaat, exécuté la ñuy def.
Mais est-ce que noonu la war a demee?
Non, bien sûr, effectivement. Xam nga loolu. Nit ki soo ko jiitalee, wóolu ko, bu voyagé, bu doomam ñëwee taxaw, toppal doom ci. Man tey président Wally tey, bu voyagé tey, ay doomam lay topp, ah, topp ma Bambal, topp ma Non, defal ndànk ma wax la.
Mais li ci Wally, est-ce que mooy ci mu ngi si Waaw.
Président Wally bu voyagé tey, ay doomam ñoom Mouhamed, ñoom Ndeela Wally, ñooñu lay topp. Bu ñu waxee Bambal di wax ay wax Ndeela Wally ak Mouhamed lay topp, mais pas Bambali.
Kon Assane Diouf daal da nga jàpp ne dafa waroon a rangé wu rek.
Waaw, Assane, pour man carrément dafa am leneen lu mu bëgg a wax lu bokk te loolu quoi, mais nag nañ ko xaar rek. Waaw.
Lan nga?
Non, xaw ma, je ne sais pas, nañ ko xaar. Nit, est-ce que xam nga, nit mën na nekk musulman, ngeen toog di waxtaan ci diine, nga sopp ko lool si li mu wax si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu gën nekk yëfër. Xanaa xamoo loolu?
Waaw, day am.
Nit day nekk diine, day am diine, génn doonu yëfër. Assane li mu ko waxagu ko, mais ñoo ngi koy xaar. Waaw, c'est un gars nag que je respecte beaucoup quoi, parce que sonn na Sonko. Moo tax di leen wax dara. Man seen naa Ousmane Sonko ma bëgg. Ku ne xam ne moom laa bëgg de, du ma sànni xeer, su ma yoon nekku si ñiy taal ñi taalul. Dugg ma si détail yooyu parce que yaroo ma noonu. Dëgg la nag, tàng naa trop, mais loolu du ma ko def, sama yoon nekku si. Mosuma tey xëy di ko sànni ngi jëm Ousmane Sonko, mais ginnaaw maa ngi sama carte, bu élection yi jotee dimanche damay sang ba set, xeeñ parfum bu neex, dem votal ko.
Waaye bëggoon nañu waxtaan bi gën a yaatu, dugg si yeneen ponk, mais xam naa nag du ñàkk élection yi bu ñu ñëwee suba la élection yi, bëgg nañ dox benn tour, def benn tour foofu ci banlieue bi, parce que ñu ngi dégg booy bëri nee na ñoom dañuy veiller, dañuy maanaam dañuy xëdd nekk di veiller ba heure élection yi jot, duñ sax nelaw, ñu dem voté ji. Xam naa du ñàkk dinañ doxantu alentour nu mu tudd jàmm gën beeg Caaro beeg Pikine yëpp, incha Allah rabbi, samedi si guddi. Xam naa nag yeneen si bu ñu ko déggee dinañ sàcc concept bi, mais loolu la ñu bëgg a def. Mais kontaan nañ ci waxtaan, bëggoon nañ ko gën a yaatal, mais xam naa du ñàkk nag, voilà, bu dee am nga message booy lancé ci Wally et cetera.
Waaw, message may lancé Ouzin mooy si président Wally, ah. Mooy di ko wax jërëjëf. Encore une fois. Il m'a sauvé, damaa dimbali. Tey ba ma ko tooñee Ouzin, mënoon na ma baal. Su ma baaloon tey, kon heure bi damay gën a téppéral, du ma xam dara si àdduna, damaa teg si yoon. Kon damaa sauvé. Président Wally damaa dimbali. Damaa taxaw. Ouzin, nit bu la dimbalee, foo toog dee ko wax. Damaa jàppale. Ba pare c'est un gars boo xamante ne sénégalais yi dañ ko war a jàppale. Dañ ko war a dooleel parce que moment bii gisul yaay, gisul papa, gisul mag, gisul dara. Kon ñun sénégalais yi ak fan si club Wally Seck yi, Ñoo war a nekk ay waajurum, nañ ko jàppale, nañ ko dooleel. Ouzin, c'est un artiste boo xamante ne lépp lu mu gagné ci concert yi, moo xam extérieur la, moo xam Sénégal, andiwaat na ko ci réew mi. Tas ko di ko dimbali ak Sénégalais yi. Ouzin, boo jëlee diggante suukaru koor, Korité, Tabaski, Màggal, li Wally di financé yëpp, wallaahi ëpp na 500 millions. Loolu kenn mënu ko ci réew mi. Ba pare mu nekk nit koo xamante ne état bi fi nekkoon dañ ko respecté. La preuve mooy ji nga président Amadou Ba mi nga xamante ne woykat yi amul xel yëpp ñu ngi koy topp di way. Wally la gën a jegeel. Keroog ba mu ñëwee di ko jaale, dégg nga la ma wax la moo tax Wally tëbul rek dugg studio, te studio mu ngi suuf, bu ko neexee day nogoo pare naan doos laal jus am dem génnee ko son, parce que inspiration baa ngi fi, bopp bi baax na, mën naa woy, génnee ko son bu toog, Sénégalais di ko jëfandikoo. Pourquoi def ko? Parce que c'est un grand monsieur. C'est un homme à respecter. Kon artistes yi nañu roy son excellence président Wally.
D'accord.
Ouzin, sama yaay dafa am lu ma mujjee wax ba mu jigee kaso, mu ne ma keroog dama ñëw andi ko téléphone bu seer. Ne ko lii de président Wally moom nga may, mais mayaan naa ko xol bu sedd guy, muy téléphone bu seer. Xam nga tam ma jox ko sama yaay. Keroog moo amee problème ak Wally, sama yaay kaso la ma fekk ne ma yaa ko tooñ, Wally ku baax la. Kon tey lépp li mu am rek dama koy sante président Wally. Di ko ñaan nag mu gën maa taxaw, mu gën maa jàppale. Waxuma la koom-koom de, mais na ma gën a jàppale. Ouzin, boo amee chance di toog ak Wally, santal Yàlla, du wax lu ñaaw. Lu rafet la lay wax te da lay conseil ci àdduna.
D'accord.
Wally day créer ay millionnaire.
Waaw.
Comprends nga? Day bëgg nitam. Am nu mu mel. Ouzin, man ba mu ñëwee yàggul. Mais président dimbali na ma. Taxaw na ma. Suukar koor ba ki démb la ma woo téléphone, 200 000 la ma dugalal. Ma jël 100 000 francs jox ko sama yaay, jël yenn 100 000 francs def ko quatre enveloppe de 25 000 25 000 jox ko samay xarit. Kon Wally sagal na ma. Ni ko gore la, ni ko baax la. Ni ko diñ la. Ni ko réew mi jàppale. Ouzin, samay bët.
Waaw.
Sant naa Yàlla ba ma ko Yàlla murilee oman ma ci président Wally.
D'accord.
Sama diggante ak moom taxawaay sëriñ la.
Taxawaay sëriñ la. D'accord, xam naa du ñàkk.
Waaw.
Merci beaucoup. Xam naa du ñàkk, voilà, dinañ ñëw ci par rapport ak concert bi nga xamante ni moom la war a jouer. Je pense que le 27 la.
Le 27 mooy anniversaire am.
Mooy anniversaire am, donc xam naa dinañ ci ñëw si ses la, je pense.
C'est waaw.
Dinañ ci ñëw ci yeneen i jotaay après élection yi. Donc mu nekkoon 6000 la ñu doon dalal si xeeg moom waxtaan ci wàllu people, et puis c'est la première fois mu ñëw Sans Limites, di sama frère, daanaka ñoo bokk benn koñ.
Xaar xaar xaar, Ouzin.
Ouais.
Ku ne xam na ni fu may liggéeyee ak rond point nu mu sax, rond point bi nu mu tudd sax, boo ñëwee Colobane, rond point bi nu mu sax, waay waay waay, nu mu sax, rond boo ñëwee Colobane, rond point bi. 5QP, ku ne xam ne 5QP laa ne.
Waaw.
Fu muy liggéey ak 5QP day xat. Te circulation day metti. Di wax président Wally, sama moto bi nag sàcc nañ ko, amatuma benn moto, damay dox di jël kaar yi, damay tardé, dama jël moto bu bees tàkk bu may jàng jee. Jaajëf.
Waaw, mu ngi noonu, moto baa ngi noonu di li nga xamante moom lay demandé président Wally moom 6000, ndax fi muy xëy ak fi muy jógee dafa xaw a sori. Boo xoolee banlieue lay jógee, ah, jàmm gën si
Waaw, dem liggéey, soo wàccee 18 heures dem jàng ji.
Day dem jàng ji.
Dem jàng ji.
Waaw, loolu moto moo ko mën quoi.
Waaw.
Ay passe taxi bi dafa metti aussi.
Waaw, di wax président Wally, waaw, dama jëlal moto bu bees tàkk, loolu laa bëgg pour loolu.
Incha Allah dina ko Dina ko dégg et puis day suivre Sans
Non, moom sama waay la. moom lu mu moom lu mu ko demandé rek da koy def.
D'accord.
Sama waay la, waaw.
Day suivre Sans Limite aussi, Faramareen yëpp dañuy topp Sans Limite TV.
Di nuyu tamit soxnaam.
Waaw.
Première dame. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, di ko wax ni tamit moom.
D'accord.
Moom soxna Aïdara. Mooy yaay Wally. Mooy papay Wally. Di ko wax na gën a muñ nekk.
D'accord.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar.
D'accord, merci beaucoup. 6000 la ñu seqaloon waxtaan. Penda moo nekkoon ci réalisation bi, Ousin moo nekkoon ci présentation bi. Jaajëf.